Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di Talibé Sonko TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy do rek campagne bi nga xamante ne rek ñu ngi koy amal ci biir réew mi. Foofa ca diwaan bu Bambey nag, Bassirou Diomaye Faye jot na faa teg tànkam, waaye nag ma ngay critiquer bu baax gestion actuelle bi nga xamante ne rek moom la Sénégal di doxalee. Nee na nag ginnaaw bu ñu jàppee ne moom moo nekk candidat bu gën ngir indi nag soppite ci biir réew mi, moom nag la mu daal di xam ne rek mooy suñu gestion daal niñ koy gérer dara baaxul ci kanamu ay ndaw yu ko doon déglu nag. Daal dina ci yëkkati ay kàddu, ne na nag li nga xamante ne daal moom mooy ñàkkum xëy mi, bés bu ñu ko fale ci bopp réew mi rek dina dakk, ndax nag li nga xamante ne moom mooy immigration clandestine dara waralu ko rek lu doon ñàkkum xëy. Ba tey rek ci kàddu yi nga xamante ne daal dina koy yëkkati ba mu jaaree foofu nag, la mu daal di xam ne moo di nag ci wàllum ndox mi dina ko ñoxal ba fexe, dina ko ñoŋal ba fexe rek dëkk yi nga xamante ne nag amuñu ndox, ndox mën fa dem, mu nekk ndox moo xamante ne rek ndox mu am qualité la, ndox mu baax la, ndox moo xamante ne rek ñëpp dinañ ko mën a jëriñoo. Ba tey rek ma ngay daal di yëkkatiwaat ay kaddu rek ñeel nag tournée bi nga xamante ne rek na mën a ko amal, ne na dina ko wéyandil foofa ca diwaan bu Diourbel jàpp Mbàkke, laata rek muy dem Linguère nga xamante ne kii di Habib Sy mu ngi ko fay xaar di ko apporter lii di ab soutien. Mbir mu nu mel nag la Ousmane Sonko def niki démb foofa ca diwaan bu Tivaouane, ma ngay sàkku rek ñu daal di jàppale ki nga xamante ne moom mooy Bassirou Diomaye Faye ci élection yi nga xamante ne rek na mun nañu koo amal. Bu ko defee rek nañ ñëpp dem jëm retirer ji seen carte électeur, jàppale Bassirou Diomaye Faye mi nga xamante ne rek jamono ci yaakaar na ne wala njort na ne moom mooy candidat bu idéal, te nag ñëpp rek nañu ko dal di jàppale. Mu nekk koo xamante ne rek daal dinay manifester wu li nga xamante ne moom mooy ab figure politique am ci diwaanu local yi, ci diwaan yu fasantiku, rawatina foofa ci diwaan bu Tiwaawan mi nga xamante ne rek gis na fa ne ay militant am nekk nañ ñoo xam ne ñu engagé wu lañ. Di kaddu yi nga xamante ne kii di Ousmane Sonko daal dina ko fay yëkkati. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir amaat yeneen i info.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal.